Leen abonné, bàyyi leen seetaan bi nag tey abonné, bàyyi leen seetaan bi nag tey abonné. Te fañ bind abonné muy signal, gis naa fa ab baaraam buy def ni kuruj kuruj.
Lu ñëw nga jot.
Allo, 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 allo. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziare fii ci Fàttali TV nga xamante ni tey ñoo ngi ci place bu mag bi nga xamante ni Yàlla dogal na fii la nekk ci Gente Ngay, muy place bu am solo boo xamante ni am na lu taxawaay bu ñu fas yéene taxaw, muy usine boo xamante ni fas yéene nañ ko fee samp. Ñu toog nag ak ki nga xamante ni mooy chef de cabinet le maire, ministre Mor Ngom, nekk chargé de mission à la présidence de la République, monsieur Bilal Fall. Mu nekk kenn koo xamante ni kuy jàppale askan wi la, ku am taxawaay la ci dëkk bi. Mu nekk loo xamante ni tey lu am solo la, loo xamante ni Bawal am na ko, waaye yaakaar nañu département bi am na ko, Mérina Sarr am ko tey ji. Muy lu am solo mooy lan? Suuf su mag si nga xamante ni fas yéene nañ koo yëkkati joxe ko ci dëkk bi. Mu nekk loo xamante ni wax dëgg Yàlla ak yonent bi am na ab taxawaay, ndax tey ji ku gis dëkk bi ni mel, mbooloo mi ne ñu fi dajee, ni fi jeunesse bi dajee, ñi fi góor ñi daje ak jigéen ñi, ñëpp daje fi ngir lañ rek yàkkamti sëriñ bi nga xamante ni le ministre Mor Ngom ànd na ak ministre Moustapha Diop fas yéene koo indil région Diourbel, waaye rawatina département Bambey, waaye rawatina nag commune bi nga xamante mooy commune Ndangalma. Mu ñu toog nag ak chargé de mission à la présidence de la République, monsieur Bilal Fall. Bilal, tey nga ñëw fii fas yéene teeru ministre Mor Ngom ak le ministre Moustapha Diop. Lan mooy taxawaay bi ak li nga xamante ni tey moo tax mbooloo mi daje fi?
Waaw Sall, ñu ngi lay nuyu bu baax, Amar sama xarit, di nuyu Fàttali TV, di nuyu ñëpp ñu koy suivre. Tey dañ fi daje di accueillir, di teeru gan gu màgg, muy le ministre Moustapha Diop bi yore développement industriel ci gouvernement du Sénégal. Président Macky Sall yebal ko fi, mu nekk ci mission doon wër agropole centre bi ngeen dégg. Mu demoon Fatick, dem Kaolack, dem Kaffrine, di ñëw Ndangalma tey ci ngoon, ndax Ndangalma moo abrité agropole bi ngeen war a nekk ci région de Diourbel, muy le module régional. Fan ci Ndangalma nag, Yàlla def bi ñuy waxtaanee ak waa Ndangalma gépp, ñu xalaat ñaari site, dem xool ko, muy Mbaye Fall ak Mérina Sarr. Gouverneur yónnee fi, préfet ñëw fi ak sous préfet ak experts yi. Ba ñu xoolee ba pare ni kat ministre bi Moustapha Diop kër bu ñëwee dañ ko yóbbu site Mérina Sarr won ko ko, ndax foofu la ñu bëgg ñu def fa agropole bi. Kon tey jii ci talaata lañ leen di teeru fii ci Ndangalma. Moo waral ndaje mi, ñu woo ci conseil municipaux yi, woo ci chef de village yi, woo ci jigéen ñi, woo ci xale yi, woo ci élèves yi, woo ci étudiants yi, pour que ñu mën a jàppalante accueillir loolu. Ndax agropole bi ay usine la yuy développé mbéy, ndax li ñuy béy ñun muy gerte, dugub, ñebbe, sorgho ba ci xoromas Kaolack si, loolu le président Macky Sall bëgg ñu koy liggéey ci réew mi, di ko transformé. Loolu nag moo waral agropole, ndax mbéy mi dañ ko war a suqali. Li ñuy béy dañ koy béy di koy jaay bitim réew, di ko jaay chinois yi. Mooy nag léegi déedéet, dañoo bëgg li ñuy béy Sénégal ñu koy defar ci biir réew mi, di ko fi béy, di fi transformé. Ndangalma nag am chance, am privilège, ndax lu ñëpp bëgg, ñëpp soxla ko Sénégal, mu dal sab dëkk. Kon loolu sant Yàlla la bu baax a baax a baax. Ñu ngi occasion bi di féliciter population Mérina Sarr bi ñuy accueillir, ca bu ca bopp ba Abdoul Aziz Sarr, Serigne Abdoul Aziz Sarr, xalif général de Mérina Sarr, ndax lépp moom la tamit, moo njabootee lépp. Kon bu ngeen amee suuf, won ko le maire Ndangalma ne ko am nañ ay tool, suñuy tool la ñoo koy béy, te xam nañ ni xëj na fa, ñëw leen foofa kat yaatal ñu. Kon loolu dañ koy rafetlu, moo waral lii tey. Kon tey ministre bi mooy ñëw ànd ak maire Ndangalma, ànd ak gouverneur Diourbel Gorgui Mbaye, ànd ak préfet bu Bambey, ànd ak sous préfet. Boo dee xool CRD bi, CDD bi, ñëpp ay ñëw ànd ak ministre Moustapha Diop. Mor Ngom le maire teeru leen, muy lu am solo fii ci Ndangalma, parce que dafay indiwaat Ndangalma feneen, ndax agropole yi fu ñu ko sampe rek dañ jàpp ni dëkk boobu moom dem na, day développé wu, ndax usine lañ ko daan dégg Dakar, yombutoon nga am ko, capital lan am. Kon président Macky Sall bu xalaatee créer agropole ci réew mi, muy agropole sud, agropole centre, ñun Yàlla def Ndangalma ñu bénéficier woo ko ci ndimbalu ministre Mor Ngom. Kon loolu sant Yàlla la, ndax la muy créer ci emploi dong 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 ay junni junni emploi la, ay junni junni emploi la. Te tey jii li ñuy wax ci réew mi, xale yi amuñu liggéey, xale yi amuñu financement, xale yi amuñu formation. Ministre Mor Ngom créé fi centre formation professionnelle, mooy bi nekk fii ci yoonu ci kaw tali bi, xale yooyu di jàng. Mais aussi dëkk bi am ay xale yu am métier, xale yoo xamante ni mën nañ liggéey. Ñooñu nag, ñooñu ñëpp nag dañ leen a soxla ci agropole bi.
Ndax bala ñoo ne wuti ku dëkk feneen, wax dëgg si Yàlla, jël ñi dëkk ci Ndangalma, bu feesee nag ñu doo ko jël ku dëkk feneen ak feneen ak feneen. Kon loolu moo ñu waral fii tey, ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla jàppale ba liñ fiy jax tey, ñaan bi ñu ñaan ko Yàlla mottali ko, liggéey bi tàmbali ngir njëriñu département de Bambey, région de Diourbel. Ma fàttali ni liñ fi nar a tabax, nar ko fee def, Njaareem gépp ko bokk, muy Mbàkke, di Diourbel, di Bambey. Waaye nag Ndangalma la Yàlla nattoo, Ndangalma la Yàlla terale, mu samp fi fan ci Ndangalma nag, mooy fii ñu nekk nii, mu surtout Mérina Sarr bi. Yal na ko Yàlla mottali. Te loolu nag liggéey mam ñàkkur la, ndax liggéeyu mag ñi la, ñaanu mag ñi la. Kon ñu ngi ñaan population Ndangalma bépp ñu jàpp ci projet bi, ndax lépp baax na. Projet bu Mor Ngom indi baax na, waaye bii nag moom dafa rawati, parce que projet boo xamante ni des centaines de milliards la, projet buy indi lu mel ay milliers d' emplois, ay junni junni emploi, xëyu ndaw. Kon loolu projet gënu koo màgg. Te loolu incha Allah bu sottee, ñëpp nañ gis ni kat dëkk bi ak li ko wër ñëpp ay développé wu, parce que li muy àndal moo bari. Du usine dong de, mais usine fu mu nekk day am ay yoon, fu mu nekk dem ay tabax, fu mu nekk dina am dispensaire, fu mu nekk dina am école. Loolu yëpp nag fi la jëm si. Yàlla ko Yàlla mottali.
Nan ngeen gisee ndax jamono ji nga xamante ni Yàlla dogal na yéen a ngi dox pour jot ki suuf si, ndax nekkoon na lu yomb si yéen?
Waaw, Mérina moom, wax dëgg si Yàlla, ak Mbaye jafewul, ndax xam ngeen ni am na fu ñu ko bëggoon def, muy Gaat, diggante Gaat ak Ngiij ak Tabla Ngoraan, moo amoon ay jafe-jafe yu ci am. Waaye bi loolu yàggee it, waa Mérina wooñu, waa Mbaye wooñu, ni ñu ñëw leen, suñu tool a ngi nii, bëgg nañu di béy nag, waaye nag usine moo ñu gënal mbéy, ndax li muy indi ci réew mi ak ci gox bi moo gën mbéy fuuf. Kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax borom tool yi ndëkk Mérina Sarr, ndax dañoo accueillir ñu ñëw moom fii, natt ko ni jël leen lu ngeen soxla, muy 15 hectares. Loolu lañ soxla pour le moment, te loolu xam naa ne xëj na fi, te Yàlla mun a dogal aussi ñu def ko fi. Bu ñu ko defee tamit, incha Allah, njëriñ ñëpp lay doon, ñëpp ko bokk, réew mi yëpp ko bokk nag, parce que usine moom kenn moomu ko, kenn moomul usine bi, ñëpp ko bokk, voilà.
Naka nga jàngatee xalifa bi Serigne Abdou Aziz Sarr, mu ne meeru Ndangalma bu soxla woon néeg yi ñuy dëkk sax mu joxe ko te du ci teg benn condition?
Waaw, loolu dañ ci sant Yàlla bu baax, ndax xalif bi mooy sunu sëriñ, mooy sunu yaakaar, mooy sunu lépp, mooy sunu njiit, di kilifa diine, am diggante bu rafet ak commune Ndangalma ki ko jiite, Mor Ngom. Ñu seq teraanga, seq coloré, seq lu baree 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 bare. Kon bu nee bu Mor Ngom soxlaa, président Macky Sall soxla, njabootam da wax ak ñoom, parce que bu ñëwee këram kër ak préfet, loolu la wax, dane bu fekkee ni li ngeen bëgg sama njaboot am na ko, am ngeen ko. Loolu la wax, parce que Mor Ngom jaral na ko ko, président jaral na ko ko. Li ngeen bëgg daal, bu fekkee ni sama njaboot am nañ ko, xam ngeen am ngeen ko tey. Loolu la ñu garanti, loolu gis nañ ko. Kon nañ ko sant bu baax, ñaan Yàlla, Yàlla yàggal ko fi, mu yàgg sunu kanam, yàgg ñoo ñaanal.
Jërëjëf Fàttali TV. Kii mun doon waxal ni mooy chargé de mission à la présidence di monsieur Bilal Fall, nekk koo xamante ni kenn la ci loxo ministre Mor Ngom, nekk koo xamante daal su may ba dama naan lantinooram la, ndax lépp loo xamante rek ministre mi ngi koy doxlu fii ci Bawal, moom mooy tànkam, mooy loxoom, mooy bëtam. Lépp loo xam ne ministre ñor na ko rek, boo gisee Bilal Fall ca loola ñor ministre Mor Ngom ci la nekk. Lépp loo xam ne ñor na président Macky Sall, moo ñor Bilal Fall nga xam ne mooy chargé de mission, parce que kenn la ci moom, kenn koo xamante ni daal bëgg-bëggam ak yéeneem mooy mu lépp dox, lépp dox, doxin woo xam ne doxin war a rafet lay doon. Fii nga xamante ni Yàlla dogal na xalifa bi Serigne Abdou Aziz Sarr mi ngi préparé wu ca Mérina Sarr nag, di xaar délégation bu mag boobu fas yéene recevoir leen nag, ànd ak ñoom ñëw fi nga xamante ni mooy place bu mag boobu. Kon daal ñi ngi wax ne daal lépp tey jii ñi ngi koy delloo rek ci ñaanu góor gu mag googu muy Maam Ñàkkur Sarr, ndax lépp moom la, ndax ñaanam ak bëgg-bëggam ak def-defam daal moo waral lii tey nooy na nepp. Amul kenn koo xamante ni boroomu tool nga bu dëkk Mérina Sarr koo xamante ni am nga benn sart booy teg wala lenn looy wax, ndax genn kilifa rek moo am, mooy Serigne Abdou Aziz Sarr. Te dañ jël lépp jébbal ko ko, ne ko daal loo wax loo ci loolu la ñu ànd, boo nee na am ànd nañ ceeg yow, boo nee nañ ko def ànd nañ ceeg yow. Ba tax na tey loolu moo waral lii am. Kon daal ñoo ngi jox dig daje ba ci kanam, parce que ñoo ngi séntu nag délégation bi nga xam ne ñooy ànd ak le maire ministre Mor Ngom ak Moustapha Diop ministre ak xalifa bi Serigne Abdou Aziz Sarr. Ñoo ngi leen di séntu léegi nii, incha Allahu taala, ñu fas yéene continuer liggéey bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Nanu sant Yàlla rek, sant Yàlla, nanu sant Yàlla rek, sant Yàlla.